Ziar naa leen sa waru kalandoo bee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Démb damaa dégg Madiambal Diagne génn di joxe ay leçon de morale naan affaire yi buñ ko defee nii nii lañ ko waroon a defee. Yow kenn laaju la sa xalaat, dañoo bëgg nga tëj sa làmmiñ. Xamal lañ soxla ci yow, xamal lañ soxla ci yow. Ah, nga toog bañ ne la ñëwal ñu atte la, buñ la dee tëj tëj la, buñ dee nangu sa alal nangu sa alal, buñ la dee saisir yàq sa doom li ngeen sàcc ñu def ko. Loolu kese lañ soxla ci yow, mais soxlawut sa xalaat, soxlawul sa xalaat. Da ngaa fàtte ni yow yaa doon wax ba Bassirou Diomaye Faye ay ñoom Ousmane Sonko ay terroriste lañ. Yow da ngaa fàtte loolu, yow Madiambal Diagne. Yow doo rëcc, yow moom xaw ma kan mooy rëcc, waaye yow moom doo rëcc. Barke alxuraanu karim, yaag sa journal boobu nga xam ne sosal président Ousmane Sonko rek ngeen fi nekkoon. Babacar Fall dégg nañ ko moom it mu naan ay ñoom ñi nga xam ne dañoo yor ay suuf ba pare di nangu suuf jàmbur. Yaa mën a fen, yow ku mën a kàcc nga yow. Yow moom journaliste yëpp yaa ci dàq fen. Yow loolu tuumaalul président Ousmane Sonko gisuñu ko, nga nekk fii di jaay sa yi ngeen def. Bàyyi leen li ngeen def, barke alxuraanu karim, du ngeen du jàll. Soxlawuñ seen conseil, soxlawuñu ko, soxlawuñu ko. Président Ousmane Sonko, président Diomaye, yal na leen la Yàlla làq fa yàq yëggul. Notre président, notre héros national, adduna bi yëpp a ngi leen di way, barke alxuraanu karim.
Démocratie moo gagné, démocratie moo neex. Wallaay, démocratie moo am Sénégal léegi. Démocratie yan na continuer Sénégal. Démocratie mooy lu neex loo xamante ni kenn ku ne yaa daanaka réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku ne mën nga ci andi sa xalaat. Réew mi bu naroo jaxasoo, nga andi ci sa xalaat bu baax pour réew mi mën a dox. Lii mooy démocratie. Waaye gis nga li fi jàll 2021 ba 2024, fàtte xajoo fi de. Madiambal Diagne, di la gërëm, di la sant. Sa xalaat sax rafet na, ndax sa xalaat nga wax ci réew mi, te dafa am ñoo xamante ni dégg nañ sa xalaat, mënoon nañ ko comprendre. Dafa am ñoo xamante ni sax ñoom dañuy naan man damay laaj ban man Madiambal Diagne sax mooy ne moom mooy digal gouvernement bi lan la ñu war a def ak lan la ñu warul def. Am na ñoo xamante ni question boobu la ñu laaj. Xanaa démocratie, ñoom tamit am nañ droit di poser question boobu, ndax ban Madiambal Diagne sax mooy wax nii. C'est la grande question que beaucoup de personnes posent. Et puis ñoom tamit am nañ ci droit, ndax ci démocratie la ñu nekk. Ok, gis nga yow Madiambal Diagne, jamono 2021 yéen bi ngeen sosal waa Pastef di leen ciblé, bépp bo képp koo xamante ni média la ngay wax lu baax ci Madiambal, ci Ousmane Sonko wala ci Pastef, fexe ngeen ba ñu jël sa morom journaliste yi dugal leen ci kaso, te gis ñu benn intervention bi nga xamante ne yow Madiambal Diagne yow yaa ko def pour journaliste yooyu ñu mën a leen bàyyi. Buñ la wooyee ci télé nga ne ñoom defuñu journaliste, ñoom li ñu def daal mooy ay affaire activisme, ay affaire partisan la ñuy def. Yow mi nga xamante ni lépp loo xamante ne xew na palais ci Macky Sall yaa ngi koy yëgg. Dem nga ba nga am doole. Gis nga doole, ku yaakaar ne sa doole du jeex, da ngay nax sa bopp, ndax kenn du la nax, yow yaay nax sa bopp. Benn doole rek moo dul jeex, mooy doole Yàlla, mooy boo buur bi nga xamante ni moom rek moo dul jeex. Loo gis day jeex. Loolu moo tax Yàlla bu la defee teraanga, bu la de jiitalee nit ñi, maanaam mu def la njiit, dangaa war a am xel. Yéen da ngeen war a soraale bis bu mel nii. Maanaam bi ngeen nekkoon ci Macky Sall, da ngeen ko war a diggal lu baax. Ngeen naan ko gis nga li nga nekkee di toroxal sa morom doomu aadama yi, gis nga li nga nekkee di leen buntu xatar ci dëkk bi nga xamante ni ëppoo leen foofu miskaala jarratin, jàngoo, ëppoo leen xam-xam, gënoo leen nekk Sénégalais, bu leen buntu xatal. Ñoom lan lañ leen toroxal fi? Ku toog nga ne man d'accord ma ak Macky Sall, lenn rek lañ lay yéene, ñaar faatu la, ña lu ci gën a ndaw mooy ñu dugal la ci kaso wala ñu yàq sa àdduna. Lan moo andi animosité bi? Lu ko andi? On doit se poser la question. C'est vous les journalistes, c'est vous yi nga xamante ne yéen ñoo daan wax ak Macky Sall, yéen ñoo andi affaire bi yëpp. Léegi gis nga yow yaa ngi nii di toog, ñun li ñu xeex mooy démocratie, di toog di sosal gor yi, di naan Bassirou Diomaye Faye nii la, Ousmane Sonko, lu la neex wax te kenn du la jàpp dugal la ci kaso. Jamono yow bi ngay diggal Macky Sall, Loolu am na moment boo xam ne kenn mënu toog ci plateau nga wax li nga xamante ne loolu nga xalaat ci réew mi. Macky Sall li mu daan li mu nekk di toroxal Sénégalais yi, di jël justice foulé ko au pied, di door Sénégalais yi. Yéen fan ngeen nekkoon? Kon ñii bu fekkente ni duñu ay borom xel, mënoon nañ sax taxaw naan ban Madiambal Diagne mooy wax, est-ce que war nañ dégg waxam? Tey war nañ laa déggul ndax sénégalais nga, ndax xalaat bi ngay andi mun nañ ko tànne. Dafa am ñëw xalaat yoo xamante ni baaxuñ, ñu bàyyi ko. Am na ay xalaat yoo xamante ni baax na, ñu jël ko. Lii mooy démocratie, ñun lii la ñuy xeex. Kon jërëjëf sénégalais yi, lii rek la ñu am li ñu la mën a wax. Waaye gis nga waa Pastef tamit, bu ñu posé la question, quel Madiambal Diagne moo ñëw naan daf ñuy wax lan moo gën a baax ci réew mi ak lan moo doxul ci réew mi? Dañoo war a posé ndax du Madiambal Diagne bi nga xamante ne moom moo ne waa Pastef mi ñoom ñooy ay saagakat kilifa diine, ñii dañoo am problème ak kilifa diine, di leen sosal façon sosal lu gën a ñaaw bu ne. Madiambal Diagne mi, yow yaa ko bind ci Pastef, yow yaa ko bindi particulièrement Ousmane Sonko. Bu Yàlla defee ni moom mu fexe ba di numéro 2 mu nekk président de la République, yow nga ne léegi nga ne lan li nga xamante ne moo baax Sénégal, moo gën a baax Sénégal pour Sénégal mën a dox, yow nga ne nga foofu ngay andi sa xalaat. Te lii ngeen bañoon waa Pastef, ngeen ne du ñu andi seen xalaat kii politique. Lii moo andi problème bi. Yaakaar naa ni lii la fàtte xaju fi. Kon jërëjëf Sénégalais, la démocratie a gagné, c'est ça.
Lu waaye xamal sa moroom rek na ko wax, lu waaye xamal sa moroom rek na ko wax. Ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne ak Yakham Mbaye muy directeur La Soleil, ña ngay yàqante, ña ngay yàqante bu baax a baax a baax. Madiambal Diagne jëmb ci journalam bi dafa bindoon ne waa gouvernement Macky Sall bii njuuj njaaj li ñu def ci wàllum suuf moo raw li fi waa Ablaye Wade yi. Waa Ablaye Wade def nan, waaye waa Macky Sall yii nii doomu xaraam yi li ñu def lépp, nee na xaaj ba xaaj baat ba xaajaat ba boo ko xaajee ba xaajaat ko ba xaajaat ko sax waa Ablaye Wade defuñu ko. Madiambal Diagne moo ko bind ci journal. Yakham Mbaye nag xëy di yàq Madiambal Diagne moo tamit ci lu waay xamal sa morom na ko wax ji. Yakham Mbaye xëy suba moom tamit, xam nga ca wàññee la, moom tamit xëy suba moom tamit daal di koy yàq moom tamit, wax ko lim ko xamal lépp, ne ko Madiambal Diagne ci ma li ma leen mën di wax ci lu gàtt rek, maanaam am na ci suuf 5 hectares ci suuf, maanaam ci digg 5 hectares ak lu topp ci diggante Tubaab Jalaaw ak Ngor, Almadi, Wakaam, Bambilor ak fi nga xamante ni moo di Grand Dakar. Loolu lépp boo ko boolee ëpp na 59 hectares. Ma Yakham Mbaye mooy yàqee noonu ki nga xamante ni moo di kii, moo di Madiambal Diagne. Maanaam ah man sa waay, man sama bopp bi day metti.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Patriote sénégalais yi, déglu leen ma bu baax a baax a baax, yéen laay waxal. Dama xëy suba dégg benn seetaan benn vidéo. Bi ma seetaanee vidéo bi, gis ci benn waajoo xam ne waaju siiw la ku ñu xam, koo xam ne dafay nekk ci réseau yi, il est très bien suivi. Muy wax ni en fait que le président Bassirou Diomaye Faye et le premier ministre Ousmane Sonko sont sous la menace d'un coup d'État orchestré par l'Union européenne, orchestré par l'Union européenne ak yooyu noonu. Seetaan waxul dëgg, yàq na xel. Li tax mu wax loolu moom mooy que ni la majeure partie quand même des éléments de Macky ñi ngi des biir Sénégal, te aussi tamit ñi ngi au sein de l'armée et au sein aussi de la gendarmerie. Lii la waa ji wax. Bi mu ko waxee, Xamal ne tamit Macky Sall ba mu génn, ba mu def, ba ñu ñee defee passation de pouvoir, fanaanul ci dëkk bi.
Naby Vision.
Boobu la génn dem di liggéey ak tubaab bi, organiser ay réunion secrète am ak yooyu noonu yëpp mu nekk di ko def ak yooyu noonu. Donc ñu xam ne Macky Sénégal sax tax ko woon a jóg, soxalu ko woon loolu, dafa amoon leneen lu ko intéressé woon, maanaam tubaab bi la doon liggéeyal. Ba mu paree tamit dafa dem continuer tamit di liggéey ak tubaab bi. Amul solo. Mais nag man en fait ñii nga xam ne en fait ñoom ñoo contre projet bi nekk ay sénégalais, waxuma ak yéen. Ñi ma waxal moom mooy ñi nga xam ne en fait ñoom ñoo porté projet bi, jël xeex, ñii dee ci, ñii seeni mbokk dee ci, ñu fexe ba xeex a xeex a xeex a xeex ba nga xam tey jii li nga xam ne moom lañ doon xeex ñu jot ci, maanaam muy pouvoir bi. Maanaam bu ñu demee ba nga xam tey jii jël nañ ñii ba porté leen, muy le président Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko et l'ensemble de son Nous les Sénégalais qui ont porté le projet en fait doit faire un bouclier boo xam ne en fait moom mooy permettre tey jii képp ku nar a dal seen kaw na dal suñ kaw ba pare.
Naby Vision.
Parce que ñii nii dafa am fenn foo xam ne foofu lañ jëmee Sénégal, te ñun on a envie aussi tamit d'aller là-bas. Donc kon Nañu fexe ba tey jii ñii nga xam ne tey jii ñoom ñoo nekk fii, mu jaraloon ñu ñu xeex, mu jaraloon ñu lu baree bari, jaraloon ñu ci tëj di def yu baree bari, ñooñu nañ ñu jaral tey jii ñu jël sunu réew mi jëm koo protéger sunu bopp, parce que le président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak l'ensemble du gouvernement mënuñu lu baree bari. Li ñu mën rek moom mooy seeni mëbët lañu am, ñu wax ci leen foofu noonu ñu toog di liggéey. Mais nag li protéger projet bi, li koy protéger moom mooy ñun peuple bi, ñun ñii ñoon ñoo mën a protéger projet bi. Donc kon maa ngi ñaan bépp, sàkku aussi tamit ci bépp sénégalais, waxuma la sax patriote, mais bépp sénégalais boo xam tey ji jëloon nga sa carte wala amoon nga intention wu votel tey jii Bassirou Diomaye Faye, amoon nga intention te gëmoon nga projet bi, nga takku ba dëgër.
Naby Vision.
Tout faire front à ennemis yi nga xam ñoom ñooy les ennemis de l'extérieur et les ennemis aussi de l'intérieur, parce que tamit say noon yi ñoom ñoo ñu gën a jege. Am na ci ñoo xam ne en fait ba léegi nii ña nga foofu noonu te tey jii lu ñu mën a def ba taal Sénégal danañ ko taal, tout simplement parce que en fait seeni ay intérêt dafa commencé yàqu wala sax dafa yàqu. Donc kon maa ngi ñaan lépp, parce que vraiment tey bi ma di xëyee déglu vidéo boobu noonu, am naa ci lu ma naqari trop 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 trop. Waaye nag ah, Yàlla moom mooy dogal, te lépp loo xam ne tey jii lu bon la, tey jii loo xam ne tey jii mi ngi nar a jëm ci Sénégal, nar a jëm ci sunu ay mbokk, nar a jëm ci sunu ay président, nar a jëm ci sunu l'ensemble de notre gouvernement, ñu ngi ñaan Yàlla tey jii lépp lu bon lu fa nar a ñëw rek, na ko ñu ko fa muy jóge rek na fa delluwaat te mu yem fa. Donc kon ñu ngi ñaan patriotes yi ngeen gëmaat góorgóorlu, ñu soutenir projet bi, protéger ko, ndax or kat wala jamaa kat, je pense que tey jii boo ko yoree da ngay fexe noo ko gën a poliré pour mu gën di briller, pour mu gën di rafet. Donc kon ñii nga xam ne tey jii ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi, mënuñu réussir dara sans ñun, mënuñu réussir dara sans ñun. Donc c'est bien, c'est bien vrai.
Naby Vision.
Guerre bi baax na, lépp baax na, 72 heures yi ñuy jox gars yi baax na, lépp baax na. Waaye nag dafa am leen loo xam ne en fait gis nga buñ ci tolloo moom moo am solo. Gis nga ñii nga xam te ñoom ñoo nekk tey jii di wax lu bon, tey jii di dénigrer que def yenn yeeg yooyu noonu, su ma sañoon 72 heures yooyu sax duñ leen ko joxate, parce que leen di may sax ay buzz ak yooyu noonu, nañ leen bàyyi noonu. Te li nga xam ne en fait moom mooy focus bi nga xam ne en fait moom lañ nekkoon doon wax ci dernière année yi ñu génn ba ci dernier mois yi ñu génn, focus boobu noonu ñu gën koo jëmmal, maanaam moom mooy focus nan la ñuy def tey ji ba sunu réew jëm kanam. Lii moom mooy mbir mi. Donc kon ñi ngi ciy woo góor, ñi ngi ciy woo ak jigéen ñi, ñu ngi ciy woo mag, ñu ngi ciy woo xale, ñun ñëpp ñu jàpp ci fexe ba tey jii propulser Sénégal tey jii vers la voie du développement. Loolu la nga xam ne moom la ñu soxla tey, moom la ñu soxla. Leneen lu ñu wax maanaam en fait mi ngi ñuy déconcentré, mi ngi fexe ba tey jii ñu ngi ñuy détourné ci suñu objectif.
Naby Vision.
Donc nous avons vraiment besoin des Sénégalais yoo xam ne en fait ay Sénégalais yu intègre lañ, ay Sénégalais yu valeur lañ, ay Sénégalais yu jàmbaar lañ tey jii, xam nga mën a protéger ñii nga xam ne en fait ñoom ñooy ñii nga xam ne leen jël teg leen ci bopp réew mi, jël ay ndombal tànk tappal leen ko, ñu fexe ba jàppale leen tey jii ba réew mi mun a jëm kanam. Donc nañu fexe ba bu kenn dugg suñu digganteeg suñu ay leader, bu kenn dugg suñu digganteeg ñun ñii nga xam tey jii ñun ñooy ay Sénégalais. Xam nga lii, képp ku ci gis sa bopp, képp ku ci gis sa bopp, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga góorgóorlu ci vraiment jàpp ci.
Naby Vision.
Sénégal mën a jëm kanam. Képp koo xam ne gisuloo sa bopp, maa ngi lay ñaan Yàlla rek nga maanu. Képp ku ci wax loo xam tey war nga ko cee wax wala waroo ko cee wax, waxuma ak ñoo xam ne en fait bokkuñu ñun objectif, ñooñu taxuñu maa jóg. Li ma tax a jóg moom mooy samay mbokki patriote, samay mbokk sénégalais yi nga xam tey jii lu positif rek la ñuy gis, ñooñu laa gis. Donc kon maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal, di ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci seytaane, musal ñu ci seytaane, te seytaane yooyu noonu ñi ngi suñu biir. Nañu fexe ba tey jii lii nga xam ne en fait moom laa wax, li gën a am solo ci mbir mi, ngeen jël ko, partage ko, def ci lu leen neex. Waaye ngir Yàlla ak yonent bi, nañu protéger suñu gouvernement bi, nañ protéger suñu leader yi, nañ protéger suñu président de la République. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Vive la démocratie, vive le Sénégal, vive le PASTEF, vive le président Bassirou Diomaye Faye, vive le premier ministre Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.